Ay ca doore kox yéene kay groupe des médias ma xëy di ñu xamal ne kon convocation yu sakkani ñuy séddale ci réew mi de, Aly Ngouille Ndiaye jot na ca wàllam. Tribune yéene kay ne kon coowal ArcelorMittal moo tax juge bu premier cabinet d'instruction woolu maire bu Linguère, ñu war koo déglu en tant que témoin ci anam ga ñu signé accord ya le 30 mai 2014, fàtte xaju fi, diggante Sénégal ak kër gu mag googee di ArcelorMittal. Tribune yéene kaay ne nay leer nag, du samay kàddu, dama ne information boobee waa Kéwoulo ñoo ko joxe. L'Observateur ni Aly Ngouille Ndiaye face à la justice, moom mi fi nekkoon jërum ju dénk ko wàllum yoon, dees na ko déglu tey ji ca bureau bu doyen des juges d'instruction. Bokk na ca la ko fay xaar dossier sentence. L'Observateur yéene kaay nekkoon dossier bi da liñ ci war a leeral bari na lool nag, ndax ñu nga cay tudd association de malfaiteurs, corruption maanaam guerre, recel, blanchiment de capitaux, escroquerie ak complicité. Libération yéene kaay ne nekk te coow li du Aly Ngouille Ndiaye rek de, déedéet, du moom kepp. Birima Mangara ma nga ca biir, moom it dañu ko convoqué si coow lii tey ji. Kon leer na, 10 heures kuy seet Aly Ngouille Ndiaye mi fi nekkoon kon ministre bi ñu dénk wàllu mine ak Birima Mangara ma ñu fi dénkoon wàllu budget, fekk leen ca bureau bu juge bu premier cabinet d'instruction. Libération yéene kaay ne coow li du lu ndaw de, déedéet, ndax coowal 150 millions de dollars la. Waaw, koppar bu ñu wax ne kon ArcelorMittal daf ko viré si ñaar ci ay compte Carpa bu avocat français bii di maître François, ñu logé ko sa BNP Paribas. Thierno Alassane Sall ne coow loolee du lu ndaw de, waaye coowal ASER yi di du lu ndaw. Thierno Alassane Sall ne coow li jamono ji, dama ne actualité bi coowal ASER la, ndax lii kat dafa war a leer. Yootu Sud Quotidien, Thierno Alassane Sall téye na dossier bi. Waaw, dossier ASER, nee na li ci lëndëm bari na, tey jii maa leen di taalal lamp yi, te nee na li ciy xeeñ neexul benn yoon, te nguur gi boo seetee ba ca biir ab loxaama nga ca. Le Peuple Quotidien ni kon Thierno Alassane Sall nëbbatuwul de, te dëgg bi la jaar. Nee na 37 milliards yi nga xam ne cin faqul bënnul yax ba sa nekkoon ne mes diggante ASER à pour Espagne, lii la ñu bëgg mu leer laa la wax. 37 milliards yi nañ ñu wax ani fan la féete, ndax manu fee seeyee nii seey kay manul ne. 37 milliards, dama ne du yàq bu ndaw, te ku ko bëgg a wonaa su fot. Les Échos yéene kaay di ko dëggal, nee na Thierno Alassane Sall piste les 37 milliards et traque les responsables. Nee na mbir yi dafa lëndëm lool ne te tey na xel, dama ne nañu ko lijjanti. Walf Quotidien na waxal wax ji. Thierno Alassane Sall nee na mbiri ger lay xeeñ, loxo si poos. Ani ku encaissé 37 milliards yi, wala sax dama ne ani ñan ñoo encaissé 37 milliards yi? Yootul l'Enquête teg ca Vox Populi. Thierno Alassane Sall mayul dara nguur ga, waa nguurug Sénégal ak njiital ASER. Taas nee na li ma bëgg moo di ñu annulé marché bi laa la wax, te wax ñu ku encaissé koppar ba. Ñu ne deetawaay mbir ñu yóbbu ko si yoon, ndax nag dégg nañu fi ab ministre bu taxaw ne bu fekkee ka ñu say tudd moo jëlit moo tey. Loolu ngeen bëgg ñu bàyyi ko mu sedd nii, dama ne manta ne. Njiital ASER Jean Michel Sène moom it sa Vox Populi mu nga cay tontu, nee na coow lee fi nekk rek, waaye ñun xam nañu ni fi scandale amu fi. Waa ji di Thierno Alassane Sall xam nañu ci manipulation lay dox, te nag xam na ni bu waxee midi ci dossier bi, 13 heures na xaarab tontoom. Thierno Alassane Sall ne ko doom da nga di gune rek, dama ne da nga di gune, fii coow li tollu da nga koo maîtriser wul, daf laa sutam lees. Dama ne déglul AE pour Espagne naa ni paie les frais d'études du consultant désigné te réglé wul la redevance bi nga xam ne moom la yoreel waa ARCOP. Ñu ne deetewaay mu gañ a marché 91 milliards sans avoir eu à supporter les charges élémentaires, mel ni ko am.